Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Amul ñaari Sénégalais, amul ñaari Gandiol, amul. Xam nga li tax Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen gëñul Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai? Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen waruñ ko Gandiol tey boo courant bi. Gandiol bi dëkk Njabeen moo gën a yombule courant Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai. Tey Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen mooy naan, Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai naanu. Tey moom Marème Faye Sall, yaayam robinet ngi xelli ci këram guddeeg bëccëg. Mansour Faye yaayam ci boobu moom mi newoon ministre hydraulique, robinet mu ngi xelli ci këram guddi ak bëccëg. Ndox a ngi gëj a xelli fii ci Mumbai ci Laxlaar 2 at jëm 4 at. Moom Marème Faye Sall, moom mi nga xam ne am na njëg, mën na jënd, moom la courant yomb ci moom. Ñun ñi dëkk Mumbai, ñun la courant seer ci ñun, ndax ñaari Sénégalais dafa am. Li koy faj, xam nga lan la? Ñu jëlee fi lii injustice bi. Pour ñu jëlee ko fi, foog ñu jëlee fi ñii. Xeex bii ñuy xeex tey, aya xeex bii ñuy xeex tey, su ngeen xoolee ci vidéo yi, en 2011 man maa ci nekkoon. 2011 ba 2022, 11 ans, 11 at ñuy xeex ndox. Ñoom bi ñu toxu see kër Bulel, indil nañ ko ndox, indil ko courant, indil ko ndox mu yomb, muy fay naar bi di ko Sénélec di ko jaay directement. Mu ñëw Mumbai, Sénélec di jaay naar bi, naar bi du ñu jaay. Ndax ban Sénégal lañ ne? Liñ bëgg nag mooy que ne dëgg la, tey Tata Yacine wax na ko, politique dajale wuñu, mais nag li ñu dajale dafa am solo, mooy développement. Développement bi, pour ñu am ko, foog ñu jëlee fi li fi ne. May ñaan ñëpp ñëpp, mu commencé Njabeen ba Tasineer ba Mumbai ba Laxlaar, aya ba Mbaaw, li ngeen mer na feeñ ci bureau de vote yi. Nañ leen sanctionné ba ñu xam ne gëmuñu ñu. Lii mooy bulletin sanction
baa ngi nii.
Xoolal bulletin bu baax bi, bulletin bu baax bi mu ngi nii. Lii nii mooy ñu wan leen ne ñoom seen i yaay gënul suñuy yaay. Ñoom ñu xam ne ñoom waruñ di xelli, ñun ñu tëj. Ñoom ñu xam ne ñoom gënuñu ñu. Moo tax ñu li ma voilà li mi a xaayaa di wax nii mooy déegu ñey pël ah benn bureau nga fay tëj ci nag. Xaaya bureau déegu ñey, bureau déegu ñey bokk na ci bureau yi ñu gën a ragal. Fexe leen ba li leen metti na feeñ ci bureau de vote yi.
Même local yi sax, APR a gagné bureau Déegu Ñey.
Voilà.
Kon yaakaar naa ni loolu kese njàngat la. Te Déegu Ñey depuis 7 ans ñoo ngi am problème, dañ leen këpp benn partie bu gàtt la ñu tëb leen si courant bi, poto yi nii lañ leen rombee.
Amuñu ndox, amuñu courant.
Amuñu ndox, amuñu courant.
Kon c'est pas normal ñu naan APR a fa gagné. Xaaya yoon wi muy déegu ñey.
Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.